الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci Alquran ne: inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Nee na maa yónni ci yéen, maa yónni ci yéen, wala maa la yónni yow yonent bi, nga nekk royukaay, waaye nekk koo xamee ne day bégle, waaye nekk koo xamee ne day xuppe. Ana lu tax ma yónni la? Ngir ngeen gëm Yàlla yéen jullit ñi, waaye gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye màggal ko, waaye wekk ko, waaye ngeen sàbbal Yàlla bu ngeen xëyee ak bu ngeen gontee. Ndax ñi nga xamee ne ñoo jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lan jaayanteel. Kon noo ngi sant suñ boroom cant goo xamee ne moom méngoo ak xéewalim yi nga xamee ne du dog. Seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul moom. Waaye seede ne yonent bi, yal na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc, jaamam la, ndawam la, ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ci jaar. Sunu waxtaan tey wala sunu xutba dañ koo bëgg a jëmale ci li nga xamee ne moo tax ñu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ci xutba bi jàll ne bëgg ko farata la, suñ boroom moo ko farataal ci jullit ñépp. Yonent bi daf ñu war a gënal mbindeef yépp, moo ñu war a gënal suñ bopp, war ñoo gënal suñ alal, war ñoo gënal sunu njaboot. Ana lan nag moo tax yonent bi am martaba boobu? Ana lan moo tax gëm yonent bi wala sopp ko nekk farata? Sopp yonent bi farata la, ndax ku ne xam na ne bëgg Yàlla farata la. Yàlla nag buñ ko bëggee, lépp lu mu bëgg dañ ko war a bëggaale. Te ki gën ci ñi Yàlla bëgg, ki ci gën a màgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, moo ne: walakinna saaxibakum xalilullahi. Nee na seen àndaale yéen saxaaba yi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk xaritu Yàlla. Xarit nag mooy daraja ji gën a foor ci cofeel ak mbëggeel. Bu delluwaatee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy fekk muy wax ne: ahibullaha lima yaxdukum bihi min niamihi wa ahibuni li xubbillahi wa ahibu ahla bayti li xubbi. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy digal ne na ngeen bëgg Yàlla. Ana lu tax? Mooy li tax mooy da leen di dundal. Yàlla moo leen di dundal, moo leen di xéewal. Xéewal gu ngeen am rek wala xéewal gu am rek ci suñ borom la jógee. Kon loolu mooy waral ñu war a bëgg Yàlla, ndax ku lay defal lu baax faaw da nga koy bëgg. Waaye da ngeen ma bëgg nag man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ma Yàlla bëgg. Ndax koo bëgg lu mu bëgg rek da nga koy bëgg. Te wax nañ ne ki gënal ci nit ñi, ki gënal ci Yàlla ci mbindeef yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi nee na na ngeen bëgg sama njaboot wala ñu ñi nga xamee ne ñoo nekk sama ahlul bayti ngir bëggeel gu ngeen ma bëgg. Waaye bokk na ci li war a tax ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ji suñu boroom leeral gim ñu leeral cofeel gi nga xamee ne daf ko ëmbal xeet wi, waaye yërmaane ju yaatu ji jim ëmbal ñépp, rawatina xeetam wi. Ndax ku ci nekk ci ñun Ku la defal lu baax rek, wala mu am ci yow yërmande, wala mu am ci yow cofeel, wala mu nekk di la jariñ, danga koy bëgg. Waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ku am njariñ rek yonent bee la ëpp njariñ ci mbindeef yi. Ku am yërmande rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ëpp yërmande ci xeetam wi. Moo tax mu ne ko laqad jaakum rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Mu ne yónni naa ci yéen yonent boo xamee ne dafa bokk ci yéen, ngeen xam ko, xam démbam, xam tayam. Waaye mooy ki nga xamee ne lépp loo xamee ne dafa dal, dafa metti ci yéen rek, lépp lu ne metti ci yéen rek da koy metti. Yonent bi cofeelam gu ëpp ci nit ñi moo taxoon bëggut kenn di am lu ko naqari wala lu ko metti. Waaye dafa nekkoon ku xër ci jullit ñi, waaye nekkoon koo xamee ne raufu rahim, dafa bari woon yërmaane, bari cofeel ci mbindeef yi. Te bu delloo ci Sëriñ Tuubaa mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci Yàlla, ku ne xam na ne li nekkoon taxawaayam mooy tagg ko, feeñal ay ngëneelam, waaye julli ci moom. Moom la daan dëkkee at mi yépp. Waaye bokk na ci lam ko wax ci feeñal ay ngëneelam ak yërmaanam ju bari ak njariñam. Karumta wa fuqtal kulla yaa xayra mursalin, alayka salaatun tiibuha axjalal miska. Kashafta duja anna wa arshadtana maan, alayka salaamullahi, alayka salaamun urfuhu yazdari lbunka. Kurubiya yaa miftaaxu anni jalawtaha, wa qabla al ida zaxzaxta wal jahla wal ifka. Sëriñ Tuubaa bokk na ci ni mu melale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yow yaa, yow ki nga, yow mi nga xamee ne yaa tedd, waaye yaa kawe ñëpp, waaye yaa gën ci yonent yëpp. Kon Yàlla na Yàlla dolli ci yow ay xéewal, xéewal yoo xamee ne xetam ga dana gàccal parfum miski. Nee na bokk na ci say njariñ, yaa ñu wuññil, yaa ñu wuññil ak lëndëm, waaye yaa ñu gindi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na Yàlla def ci yow jàmm. Nee na yaa wuññi suñuy njàqare, yow mi nga xamee ne yaay ubbi, yaa nekk, yaay ubbi buntu yërmande yi, te samay noon yaa ma ko dàqal, yaa ma sorele ak ñoom. Waaye bokk na ci li war a tax ñi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee, mooy ay jikkoom yu rafet, ay jikkoom yu rafet ak i li nga xamee ne moom la ko suñ borom jagleel ci ay ngëneel, ba tax suñ borom ci jëmmam moo ko taggal boppam ci Alquran. Moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow day sa jikko kawe na te màgg na. Ndax li tax li nga xamee ne moom la mbindeef yépp séddoo ci ay jikko yu rafet ci ngëneel, lépp dafa daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laka alfadlu ya muxtaaru ya sayid alwara, alayka salaamullahi ya man mahaddulla, la anta imaamu rusli, qad jaa annahum talaaqawka fi lisraai walkullu qad salla. Labista thiyaaba almajdi walfadli walula, wa fiika min alaxlaaqi ma ajaza alkulla. Laqiita min alaadaai ma dallana maan ala annaka allayfu alladi xisbahum falla. Bokk na ci li ko Cheikhul Xadim wax ne ko yow de yaay boroom ngëneel, yow ki nga xamee ne yow lan tànn, yow mi nga xamee ne yaay sangu mbindeef yépp, yal na Yàlla dolli ci yow jàmm, yow mi nga xamee ne yaa far ak toroxte, indi fi tedd nga. Nee na yow yaay imaamu yonent yépp, ndax dikk na ci ñun ci ne daje nga ak yonent yépp ca guddi gi nga xamee ne dañ la rañaane, jëlee la Màkka yóbbu la Baytul Maqdis. Kon loolu war naa tax suñu xel delluwaat ci Baytul Maqdis bi nga xamee ne suñu mbokki jullit ya fa nekk ñu ngi leen di teg ci ay coono ak di leen mettital, di leen rey, loo xamee ne kenn mënu koo nettali. Kon yàlla na leen Yàlla génn ci fitna jooju ñu nekke. Yàlla na leen Yàlla may ndam ci seeni noon, yàlla na leen Yàlla alak seeni noon. Kon Sëriñ Tuubaa nee na sax ci sax ne guddi gën la rañaale daje nga ak yonent yépp, nga jiite leen julli, nekk seen imaam. Waaye yow yaa sol mbubbu tedd nga, yaa sol mbubbu tedd nga, waaye yaa sol mbubbu ngëneel, yaa sol mbubbu kawe. Nee na nekk na ci yow ay jikko yoo xamee ne loolu tan na ñëpp. Kenn jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, ñëpp lot nañ ci am ko. Moo tax ma ne li nga xamee ne nit ñi dañ koo séddoo ci ay ngëneel dafa daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci jikkoom yu rafet, mi ngi naan ko yaa dajeeg say noon, yaa dajeeg say noon, wane ne yow gaynde nga goo xamee ne yaa faagagal say noon. Kon yonent bi bokk na ci ay jikkoom, dafa nekkoon jàmbaar, daawut daw. Loolu mooy buntu bu njëkk bi. Yooyu yenn la ci yi nga xamee ne moo war a tax ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëggeel nag ci xol lay nekk, xol mooy bëgg, te la nekk ca biir xol nag Yàlla rek moo ko xam. Waaye nag am na ay tegtal yoo xamee ne fu ñu ko gisee rek xam ne kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nay firnde, waaye bokk na ci liy firndeel ne bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi topp ko, te lii nga xamee ne moom la ñu andil ñu ngoy ci, jàpp ci, te mooy njub gi. Ndax ni ko boroom xam-xam bu mag waxe, Ibnu Rajab, nee na ku bëgg Yàlla, bëggub yonentem, te bëgg ga di dëgg ci yow, loolu day tax lépp loo xamee ne Yàlla ak yonent bi bëgg nañ ko rek nga bëgg ko, waaye lépp luñ bañ nga bañ ko. Waaye itam bokk na ci li ciy firnde, da ngay say cër danga cey def la nga xamee ne moom la Yàlla santaane ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci Yàlla, moom day dafa nekkoon koo xamee ne dafa toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci léppam, topp ko ci pas-pasam, topp ko ci ay jaamu yàllaam, waaye topp ko ci ay jikkoom yu rafet. Nee na roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo nekkoon sama soxla, moo nekkoon sama aajo, oma jeneen aajo. Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allazi qafuhu shughli wa xaajaati, laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika qafwa al qalbi wal badani. Nee na maa ngi jébbal sama bopp Yàlla mi nga xamee ne kenn bokkut ak moom dara, amul bokkaale, ànd ko ki nga xamee ne roy ko mooy sama soxla, mooy sama aajo. Nee na tey de awma benn aajo boo xamee ne dinaa ko bëgg, dinaa ko mébét, lu dul roy la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye la roy la ci sama xol ak ci sama yaram, roy la sama biir ak sama biti, maanaam roy la ci lépp. Waaye bokk na ci liy firndeel ne bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñiy baril di ko fàttali ko, di ko tudd, ndax ku bëgg dara doo ko fàtte, saa su nekk la nga bëgg day nekk sa xel mi.
Moo tax boo bëggee nit doo ko fàtte, danga koy fàttaliku. Kon bokk na ci li waral na li tax li firndeel na bëgg nañ yonent bi, ñu koy fàttaliku ak di bare lu ñuy julli ci moom. Ndax suñ Boroom moo wax ci Alquran ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu nag ni ma ko waxee, Sëriñ Tuuba cëram moo nekkoon tagg ko ak julli ci moom. Moo tax ñun ñi nga xamee ne dañoo aju ci moom amuñu lay, ndax lim ñu defal ci ay xasaayit yu jëm ci tagg yonent bi ak julli ci moom kenn xamul lu mu toll. Zikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa rabxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. Nee na fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tudd ko ci di ko tagg ak di julli ci moom moo nekk sama cër, waaye mooy li nga xamee ne moo may jox mooy sama bénéfice. Te loolu nag ngëneel la loo xamee ne Yàlla moo koy jox kum soob, ndax mooy ngën gi xéewal. Waaye bokk na ci liy firndeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom la ñuy tëje, mooy koo bëgg da nga koy namm, da nga koy bëgg a gis. Moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ne man min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Mi ngi xibaar ne bokk na ci ñi nga xamee ne ñoo ma gën a bëgg ci sama xeet, mooy ñi nga xamee ne dañuy ñëw sama ginnaaw, waaye dañuy bëgg am cofeel ci gis ma, doonte dañuy joxe seen alal, joxe seen njaboot. Kon am cofeel ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day firndeel ne bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu daan ñaan Yàlla ni nga xamee ne noonu la xelam dëkke ci fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da daan ñaan Yàlla yaramam itam dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi, yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busharati daa tayyi. Ñuy ñaan, mi ngi mébét di ñaan Yàlla ne ko Yàlla na def sama yaram wi dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xamee ne sama xel mi du dañ di ko fàttaliku, du dañ di ko ziyaare. Nee na yow yonent bi, fu ma nekk rek, man sa liggéeykat bi, fu ma nekk rek maa ngi lay ziyaare ci sama xol ak sama ruux. Waaye noonu mu amoon cofeel ci dem aji Màkka, te ku ne xam na ne ay gàllankoor yoo xamee ne dañ ko koo teg moo waral ziyaare ji wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu xére woon ci ziyaare ko, noonu la xére woon ci gis jëmmam ju tedd ja alayhi salaatu wasalaam. Nga xamee ne moo gën a jafe dem aj Màkka, gis jëmmam ja moo gën a jafe fuuf. Moo tax mu ne: kullu zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu, kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Nee na jamono ju nekk du ma dañ di sàkku dajeeg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma dañ di ko yaakaar, du ma dañ di ko bëgg. Loolu nag xam naa ne lu màgg la, lu tedd la, li may sàkku muy dajeeg yow gis la ci sa jëmm, lu tedd la, lu màgg la. Waaye nag yow Yàlla loolu dara jafewu la. Moo tax suñ boroom terale ko, ndax bi nga xamee ne Nekk na ci xalwaam ba mu defoon Tuuba ci atum ay session di 1311 ci gàddaay gi, dëppook 1894. Ba mu defee li'tikaaf ci weeru koor ca Tuuba, Yàlla dogal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, mu gis jëmmam ju tedd ja mook ña nga xamee ne ñoom la àndaloon. Te loolu moo ko waxal boppam, nee ne wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani wali qaada amali, wajhu nabiyil muntaqa qad asada muhibbahu fi abadin fa saida, saadati saadatun la tanqatia bi idni man karramani fadlan bi akramani albaaqi bi axla asali bi umri an il ada mungasili. Nee na jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy ki ñu tànn, ki ñu jox ab taar, nee na jàkkaarloo naa ak man, jàkkaarloo naa ak jëmmam ja, moo tax sama mébét Yàlla jox na ma ko. Nee na kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo texeel, moo bégal ka nga xamee ne moo ko sopp, te boppam lay wax. Nee na moo ko texeel texe goo xamee ne day sax dàkk. Nee na ba mu gisee jëmam ja ca la texe, texe goo xamee ne texe di doota ca topp. Nee na sama texe, texe la goo xamee ne du dog ci ndigalul ak ci barkeb ki nga xamee ne moo ma teral, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na suñ boroom mi nga xamee ne mooy sax, du fi dañ di nekk, ndax ku dul Yàlla rek bis dana ñëw dootoo fi nekk. Nee na borom bi nga xamee ne mooy sax moo ma terale loo xamee ne moo gën a neex lem ci sama dund, te mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokk na ci rek mandarga yi nga xamee ne mooy firndeel ne bëgg na ne ku nekk ci yow rek sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér la. Kon ku ci nekk ci ñun rek war na cee natt boppam ba xam fi mu ci toll. Yàlla nañu Yàlla di.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.